Barakaatu. Yéen mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam ci jullit ak mbokkum jullitam, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw buñ leen nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo jóge ci adra bu tedd ba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu ak ci coono yi nga xam ne moom lañ dikke fii. Waaye it suñu xol sedd guyu bis ni tey, macha Allah, li ñu bëggoon ci bis bi gis nañ ko, am nañ ko. Ñun daanaka amuñ sax lu ñuy wax lu dul jox sëriñ si rek ñu gaaw li ñu ëmboon ci maam Khalifa andil ñu ko, ñu imbil ñu ko balay guddi gee sore, balay nit ñi saaroo. Loolu rek mooy li ci gën a am solo. Suñu xol sedd na, yéen ñi fi daje ñépp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ndax ndaje mu mel nii ku ko woote ñu wuy si la, wax dëgg Yàlla kala wuy si amel nga ko njukkalu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Liñ ci gën a yitteel it mooy sëriñ si ngeen ñaanal ñu rek. Suñu njaboot yi daal liñ ci bëgg nga xam ne moom la ci maam Khalifa bëgg, ngeen bëgg ko ci, ñu nekkal fi Yàlla ak yonent bi ak maam Khalifa, ngeen dimbale ñu, ñaanal ñu ba li nga xam ne moom lañ bëgg ci njaboot bi Yàlla defal na ci lu ñu fa wax, lu fa wax suñu jot. Kon loolu ngeen ñaanal ñu. Xale yi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, takku nañ lool ndax lii ñoo ko xalaatal seen bopp, ñoo ko fexeel seen bopp ngir sopp guñ sopp maam Khalifa, sopp ko tarixa bi, te it sopp ko diine lislaam. Loolu moo waral ñu fexe jataay bii ak nii ñu ko fexee ba Yàlla dimbale ñu ci, ñu ngeen ñaanal ñu. Lii tàmbali bu tuuti la rek, waaye dañu fas yéene buñ ko fekkee tey jàmm danañ ko gën a yaatal, gën koo may doole ba nga xam ne laata tisbaar di jot liñ fi war a wax ak liñ fi war a def lépp danañ ko def. Li ci des ngeen dese ko ba fa guddi ga yem. Waaye lii moom ab tàmbali mosal la. Moo tax koo ci xam ne kii tey waroon nañ la cee jox kàddu te kàddu googa jotoo ci, nanguñu ko jéggal. Ñu xam ne li mu nekk tàmbali rekk la, waaye buñ sañoon képp ku fi kilifa danañ la jox kàddu nga wax ci li nga xam ne moom nga xam ci maam Khalifa lu mu néew néew. Ndax maam Khalifa moom xalifam ñépp la woon, murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen lépp lim fi daan ñëw, ñépp la fi nekkaloon, ñépp a ko soppoon, ñépp a ko bëggoon, ñépp a ko daan liggéeyal. Loolu moom lu leer naññi la. Ci taatu guy gii la daan wéeru woo magi dëkk bépp ñu daje fi, mu di leen wax ci Yàlla ak yonent bi ak ci tarixa bi. Loolu moom lu leer naññi la. Kon macha Allah, maam Khalifa moom fii ñu toll nii, xale yi dama leen a waxoon ne la mu doon wax day wax day maa defee day door a jot nag fi mu ne. Yaa bidu, yaa soodu, yaa xurbun, lu mu ca teg wa yaa xajamun faatoo ilaya li axsil wirdi wa diini. May leen wax boobu daal maam Khalifa bu yàgg la ko woyoon, waaye yaakaar naa ne jamono bu agsi nañ ci. Defe naa daal nit ñi danañ ñëw wuy si ko, mu jàngal leen seen diine, jox leen salaat fatiha, ñu wérde ko, réew mi leer, koom-koom bi yokku, xéewal gi yokku, lépp luñ bëgg ñu am ko fii ci Sénégal incha Allah. Kon loolu yaakaar naa ne mi ngi jamono mi ngi door a ñëw. Kon daal li ci des mooy dama koy gàttal rek, ndax xam naa ñun suñ xol sedd na lool. Alaaj seen bu fekkee mën nga sànni ci ñaari kàddu pour sant xale yi rek, lu gàtt gàtt nga sànni ko, ñun doyal nañ sëkk fi mu ne, màndi nañ, li ci des ñu ngi koy jox sëriñ si incha Allah. Jërëjëf.
Barakallahu, ahsanta wa ablagta wa akmalta imam, fa tabarakallahu. Ñun daanaka duñ ci wax benn kàddu, xanaa rafetlu rek. Am na lu ñu bu ñu interview bu ñu defoon ci télévision bi sànq ci suba, comme suñu waajur nag wax na, sëriñ bi sëñ Sidiya Ndiaye wax na ci moom, li mu wax ci moom doy na sëkk, amut leneen luñ ciy teg, xanaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, te di leen xamal ne moom ci boppam mi ngi feeñal ak santam toujours fu mu toll ci bis bi ñu taxawal, nga xam ne mooy tàkkusaanu maam Khalifa.
Kontaan ci lool lu ñu ci soññ. Waaye fa tabarakallahu Sidiya Ndiaye aussi gën nañoo xamal kan mooy moom, waaye gën nañoo xamal kan mooy imaam, gën nañoo xamal kan mooy muqaddam ci tariqa tijaniya. Kon ñi ngi koy sant di ko gërëm bu baax fa tabarakallahu. Sëñ bi ñu bañ a guddal.
Ak doomi maam Khalifa Niass ci seen nuroo. Mu ne Fatima mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñetti doomam yu góor ya, ka ca gën a mag moo njëkk a génn àddina, ka gën a ndaw topp ca, ka ca digg ba moo ci mujj. Mu ne maam Khalifa ci niroole gi ba tey itam Fatima taw moomu ñetti doomam yu góor ñi, Mor Fatou Diop moo ca mag, moo ca jiitu. Mu ne Modou moo doon gone, moo ca topp. Baye Cissé moo nekkoon ci digg bi, est-ce que moo ci mujj. Kooku la leen feeñal na. Kon ñu daal di jox waykat yi rek ñu gunge ñu ba waxtu timis wi jot incha allah.
قطب رباني بحر البحور شمس
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
أتدفني شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
وهو أنا صبي شيخ نال مناه ثم تدانا هذا الكمال عند المنايا
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
وهو أتدفني نال مناه ثم تدانا هذا الكمال عند المنايا
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
وهو أتدفني صحب رسولي صحب رسولي صحب تجاني حب رسولي نور
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
وهو أنا طالب ساقي سعادة إلى الجنان باب الوصول على
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
وهو أنا صبي ساقي سعادة ساقي سعادة ساقي سعادة ساقي سعادة إلى الجنان باب الوصول على الماء
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
وهو منك الإفادة في كل حين ورد تجاني فيه
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
وهو طقوس الضرع عند الضمان منه قبولا عند
Baay Seex Tijaan Seexu Tijaani xutbu rabbaani baarul buxuuri
صلى الإله في كل حين على الحبيب هادي
Baay Seex Tijaan
على الحبيب على الحبيب هادي المبين مع الأصحاب أولي.
Bay Seex Tijaan على الحبيب هادي المبين مع الأصحاب
هذا سقافة لا مزيب زهرتي في لنحو أم الحبيب.
Ah, jërëjëf Seyna Omar. Mu mel ni foofu nga génne nag way woo moo doon wayu sa maam, maam Alhaji Babacar Niass Haji Shawka. Kon dañuy continuer programme bi rek, ñu may ñu tuuti déglu bés boo xam ne fukki weer yi nii ñi di ko waajal, war fee déglu ay boromi xam-xam. Tey amuñ fenn soxla, nañ gedd kër yi, gedd yépp ngir ñëw taataan fii. Ndax maam Khalifa lam daan wax ne suñ kii yi de amul solo, waaye suñ dëkku yi fu ñu wàcc bàyyi fa barke. Te yaakaar naa ne ay dëkkoom mu ngi fi, ndax ay sëtam ñu ngi fi. Kon nag ñi ngi nuyu rek ci tànt bi ba tey suñu yaay maam Aminatu Safi Ñas, moom it nekkoon doom ci baay maam Alaaji Babacar Ñas. Nga xam ne yéen waa Ndànk moom ngeen séddoo ci dara maam Khalifa Ñas, moom it mu ngi fii ci tànt bi ak di nuyu mboolem jigéen ñëpp. Kon laata ñuy jàll ci sëriñ bi, dañuy daldi jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne mooy Khalifa Sène wala monsieur le maire, mu am kàddu yoo xam ne moom it dana ko baaxee mbooloo mi, ndax it cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, ndax tey moo fi toogal nguur, moo fi toogal it ñuñ nguur. Jotaay yi mel nii suñ demee tey ba man see toog, autorisation yi yaakaar naa si ñoom lay bàyyeekoo. Ñu daal di jël kàddu moom it daal di koy jox.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ yi nga xam ni tey ñoo jóge ca Kaolack ñëw ngir bis bi. Ñu leen ciy gërëm, di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di wax na ñu yàgg fee ñëw, ñu yàgg leen a fekk si fii, ñoom it ñu yàgg ñu fee fekk si. Di wax ne tey sax suñu kàddu du ci bari, ndax sa kilifa bu teewee di sa sëriñ, wax dëgg Yàlla mënut a nekk, mënuñu nekk lay tey lu dul ay taalib. Kon tey dañuy sant gërëm rek mbooloo mi yëpp, di wax ne suñu xol sedd na, suñu xel dal na, di wax tamit ne lii ñu ngi ñaan Yàlla ñu yàgg ko fee def, ndax it comme dañuy wax ne lu ñuy door la, sëriñ bi ñu ngi sàkku ñaan nga ñaanal xale yi nga xam ne tey ñoo am initiative bi ba fi ñu ko bëgg a àggee ñu àgg ko fa. Ñu ngi profité ci occasion boobu di dalal sous-préfet de l'arrondissement de Ndindy, moom it mi ngi nii teew, bis bi ñor ko. Ah, wax dëgg Yàlla ñu koy sant baax di ko gërëm, di ko wax ne ko bisimilah, mën na agsi. Monsieur le préfet, monsieur le préfet mi ngi nii. Donc ñu ngi lay dalal jàmm, di rafetlu sa teewaay, di la wax ne suñu xol sedd na ci yow, bég nañ ci yow. Jërëjëf. Kon loolu rek laa amoon ci lu may wax rek, di leen wax ne ci turu famille bi nga xam ne nii moo leen ko tuddee, suñu xol tamit sedd na ci, ndax it Alaaji Adama Sène rek nekku fi taalibe ci maam Khalifa, waaye xaj na tey dañ koo porté ci ab turam. Ëllëg tim dañ koy jox beneen taalibe boo xam ne nii mi ngi fi, mën nañ dem sax ba def ko ci yeneen gox yoo xam ne nii taalibe yi nekk foofu tim dañ ciy am cër. Kon ñu xam ne rek mbir mi tàmbali la, te tàmbali bu boo gis bu ne rek am na foo xam ne nii fa lañ koy sowee. Kon ngeen jàpp ne bis bi ñu ko jox waa famille bi yëpp kontaan nañ ci, bég nañ ci, di leen ñaanal Yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal bis bi, di leen ñaanal Yàlla te ñu xam ne nañ ko yàgg, ñu yàgg fay def, ñu yàgg leen a fekk si. Suñu xol seet na ci yéen guy. Tey nag suñu xol dafa sedd ba liñ bëggoon wax lépp mënuñu ko wax. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi gërëm ñi fi teew ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Ñi fi jóge Kaolack tim ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñi jóge Njaareem xam gis nañ leen ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn. Suñu xol sedd na guy. Jërë ngeen jëf, asalaam.
Jërëjëf monsieur le maire, si kàddu yu rafet na, matale na, nekk na it kàddu yu kilifa.